Dal leen ak jàmm ci li yéene kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien, njiital groupe Promo Consulting yàgg naa amal ay conférence di ko may ay julit, waaye guleen nag ni ki démb mu amal ab conférence boo xam ne bi da ko may membre yu groupe Promo Consulting. Mu nekk première édition boo xam ne bi ni ki démb ca place du souvenir lañ ko doon amal. Moom président Mbagnick Diop ci Rewmi Quotidien, conférence yi yàgg na ko may, waaye bu démb bi moom da ko marqué lool. Li tax mu marqué ko dëgg-dëgg, njiital MEDES da ko may ay liggéeykatam yi nga xam ne ñoom la bokk groupe Promo Consulting, rawta oustaz yi nga xam ne ñoom ñooy oustaz yi nekk ci rajo Rewmi FM. Bokk na ci oustaz Gora Diop, oustaz Babacar Gaye, oustaz Libas Diène, oustaz Salikhou Niang, oustaz Serigne Bara Mbacké ba ci oustaz Iba Niang. Gannaaw lu jëm ci dund ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne oustaz yi ñoo ko doon waxtaan ne, moom Mbagnick Diop moom itam di kana dëgg-dëgg ci li nga xam ne li moom may liggéeykatam yi mu bokk ak ci groupe Promo Consulting ngir ñu gën a juboo, gën a joxante loxo, xam ne dëgg-dëgg àddina foo toll fu ne war ngay ñëfante. Président Mbagnick Diop yëmu ca dool na si dëgg-dëgg nag fi ñu toll nii day dem ba si yàgg sax day waaru, ndax am na ñenn ñi bu ñu def lenn li moom day tiit ci ñoom, ndax réew mi def lu baax dong moo fi gën. Moom président Mbagnick Diop, yéen cabinet ni ki dem ca place du souvenir mu nga xam ne ni guléet muy amal conférence bi ni mel, waaye nañu xam ne xel ne ndortee la loo xam ne li duutu feeti. Réew mi Quotidien, maire bu Thiès moom di Talla Sylla dellusiwaat na ci kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci lu jëm te ne day samp ndëndëm ci lu jëm ci élection présidentielle 2019. Bolom marto bi ne fi ñu toll nii taxaw na temm na ngir teg lépp ci suuf ngir jàppale président Macky Sall ba mu am deuxième mandat. Moom njiital jëf jël bu waxee li warta bett kenn, ndax diggante mook Idrissa Seck mi ko jàppale ba mu nekk daanaka maire bu Thiès tey jël ay wér ngi ni ci gannaaw seen diggante neexutoon, tey jëlee bu na diggante mook Idrissa Seck dakk na fi warta bett kenn. Li gën a wér ne dëgg-dëgg Idrissa Seck ak Talla Sylla seen diggante neexatul bokk na ci lu jëm ci budget 2018 bu mairie bu Thiès. Daanaka fi ñu toll nii budget bu booba tey dañu ko tagga témbeel, te ñi ko tagga témbeel du ñenn lu may ñi bokk ci parti réew mi. Moom Talla Sylla ne Idrissa Seck ci boppam bu réew bu Sénégal sàggane ba mu jot ci bopp réew mi, daanaka danañu gis nguur ak Hitler. Jëni cabinet Talla Sylla dem gi mu dem ànd ak président Macky Sall, kenn mënu ko jàppee lenn lu may sàmm ay intérêt. Ban intérêt la Aminata Touré amoon ci di wax ne 200 milliards teg nañ ko ci taabal ji, nangoo ko ci ñi nga xam ne dañ ko doon bëgg a leewal ba noppi te jaralewuñ ko ci yoon, lu jëm ci traque des biens supposés mal acquis? Yéeni cabinet kaddu yi la moom Aminata Touré yëkki, daanaka kaddu yi fi ñu toll nii weex na ko xat. Walf Quotidien, coow li daanaka mi ngi béy ko fu ne di jëm ci Aminata Touré. Vox Populi ne te lu jëm ci li nga xam ne li moom mooy kaddu Aminata Touré yooyu, daanaka diggante xaw ma ak yëguma ko moo gën a fés ci ñi nga xam ne ñi ñu ngi koy tontu. Ki nga xam ne kii nee na yëgul te lu jëm ci 200 milliards yooyu lay mooy njiital Assemblée nationale Moustapha Niass. Moom Moustapha Niass ci ni kay di Vox Populi amul fenn foo xam ne fii fàttali ko ne waxtaanee nañu ci ab loi wala sax ñuy wote ab loi jëm ci 200 wala sax 300 milliards ci Assemblée nationale. Walf Quotidien, gannaaw ñi nga xam ne ñoom àdduna ñoom ñëpp ci lu jëm ci Aminata Touré moom fi ñu toll ni daanaka Amadou Ba dong moo ci des léegi ngir seetal Aminata Touré wala dugal Aminata Touré. Serigne Khassimou Mbacké moom ci Rewmi Quotidien, daanaka ñi nga xam ne ñi ngi ŋaññ Aminata Touré ci milliards yooyu li mu wax ne daboo nañ ko ci alal julew ji, daanaka ñooñu lay fi ñu toll ni dañu koy ŋaññ ngir ŋaññu ko rek, waaye teguñu ko fenn wala sax di saboter lu jëm ci wàllu gouvernance su président Macky Sall. Waaye li liir boor mooy Serigne Khassimou Mbacké ne Aminata Touré jàppale gi mu jàppale président Macky Sall néew na ñu koy def. Njiital Union des magistrats du Sénégal Souleymane Teliko ci laas fii ci réew bu Sénégal war nañoo xoolaat dëgg-dëgg nag yoon ni muy doxee, ndax yoon fi ñu toll nii am na ay jafe-jafe dëgg-dëgg, te li waral jafe-jafe du lenn lu may exécutif bi nga xam ne bii daanaka jëlewul loxoom ci yoon li muy doxee. Yoon wi di dem bekk dëkk bi, Rewmi Quotidien faat na lu toll ci juróom-ñeenti adama ak ñaari talibé yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ak lakk gu amoon ci ak daara ci doon bu Mbuur. Moo tax Rewmi Quotidien ci dirab 3 fan dong ci réew bu Sénégal 11 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Observateur daal di ñëwaat dëgg-dëgg ci lakk googal amoon ci daara ju nekk ca diwaan bu Mbuur, lakk goo xam ne gi tax na ba ñaari talibé ñàkk seen bakkan. Observateur ne jamono ji nga xam ne ji daara ja ma nga doon lakk, oustaz ba ca boppam nekku fa woon. Ñi nekk ci bopp Ligue 1 ci juróomeelu bëccëg gi, stade yi ni kay ne mooy waa Génération Foot. Waa Génération Foot ci boppam yi ni kay bi ne daanaka dañoo lapp lapp métti waa Jàmbaar, ndax 5 bal ci dara lañ leen dóor.